Kon bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bi sabri. Sëriñ bi ñoo ngi ci kàddu sëtu Cheikh Mourou Abdoulaye Fall, ci kàddu sëtu sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar yi yëpp, ci njiital sëriñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar samam ak sëriñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar moom sëñ Jili Kiné ak sëriñ Fallou Mbar moom Cheikh Abdou Lahad ak jigéen ñi ñu àndal ñëpp. Fall na ñoo lay nuyu, di la sant, di la gërëm te di la ñaanal. Di tàmbale ci cant gi nag sëriñ Muntaxa, di ñaan sunu borom yàggal ko fi ak njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di ñaanal bu baax itamit sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di ñaanit bu baax ci barke Cheikh Modou Moustapha Fall seen maam, te mu gën a siiw ci sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, sunu borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem, ci taas ñu ci barkeem. Sëriñ Fallu nag dafa waxoon ne naa lay jot li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne sosoon nañ ko, te muy daayira sëti sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar yi lëkk góor ñi ak jigéen ñëpp, te sëriñ Modou mii di seen jëwriñ. Sëriñ bi waxoon ne nag Fall bi ñu tàmbalee liggéey bi di ko jébbal sëriñ bi, nee na yàggul dara sëriñ bi dem. Nee nag yéene jooju ñu amoon ci sëriñ bi moom rek Fall lañ wéyal ci yow, ndax sëriñ bi jógu fi, ndax yaa fi sëriñ bi. Ñu ñaan nag Fall ne na nga ñaanal leen, nee na ndax ñoom xam nañ ne lépp loo war a def ci kër gi rek ak yoon wi sax ñoom la war, ñoo ko war a def. Lépp loo xam ne day tey aw sas la wees la gàll, ñoom ñoo ko war a bay. Te ba ñu sosee daayira bii tamit ba na ko jébbalee daaw, nee na danga ne naa waxoon ne moom la ci yéen ci membre yi da nga bokk. Nee na moo taxoon ñu boolewaale ci woon kii tamit di la ko fàttali Fall, muy carte membre bi ñu bind ci les petits-fils de Serigne Mohamadou Abdoulaye Fall Ndar. Kon Fall ci kàddu njaboot gi yëpp sant ñu ngi lay sant cant goo xam ne nag am na tàmbali waaye amut yem waay. Nee na ndax xam na ne lépp loo xamante ne nit ki ab taalibe bu yaakaaroon sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar doon na ko jëf ngir am sëriñ, ngir am ngërëmal sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, sëriñ bi làqu nga ne fi, nee na kon loolu yaa fi sëriñ bi te yaay mottali, yaay mottali loole. Ndax lépp loo xamante ne nii dañ koy sàkku sëriñ bi, buñ ko sàkkoo ci yow am ko. Nee na ndax sëriñ bi yow la leen bàyyee, yow la leen dénk, yaay seen maam, yaay seen baay, yaay seenub sëriñ. Nee na ñoo ngi lay sant nag bu baax Fall, di ñaan sama borom guddal soo fan, nee na te wéral say cër, nee te kàttanal la ba yéene ji nga am ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, yéene ji nga am ci kër Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, yéene ji nga am ci sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ak lépp lu mu jawoote, sunu borom kàttanal la ko ba nga mën koo defee ni nga ko bëggee, nga def koy ati ati at yu baree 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 bare, ànd kook ñoom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, lu ci jub nag ñoom ñii ma ko santoon rek la, waaye lu ci dëng nag man mii ma mat di mi rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñaan nga ñaanal ñu bu baax nag bu déwénee ñu defe ko.
Man de xanaa ma leen di
Sëriñ bi nee na gannaaw bu mu leen delloo nuyoo,
Nuyu islam,
di leen nuyu nuyub lislaam,
nuyoo jullit,
di nuyoob jullit,
nuyoo bu tedd,
di nuyoo bu tedd,
góor ñi ak jigéen ñi,
góor di nuyu góor ñi ak jigéen ñi,
di ko jaarale ci seen jëwriñ ñi ngeen àndal,
di ko jaarale ci seen jëwriñ yi ngeen àndal,
sëñ Fallou ak sëñ Moodu, sëñ
sëñ Fàllu ak sëriñ Moodu sëriñ Jiili
ak sëñ Moodu
ak sëriñ Moodu
ak soxna yi ngeen àndal
ak soxna yi ngeen àndal
te ngeen bokk liggéey bi ak
te ngeen bokk liggéey bi ak ñoom.
liggéey bi nag
Liggéey bi nag
day seenu liggéey,
day seenub liggéey,
seenu liggéey
di sunub liggéey,
nu ànd ko ak yéen,
nu ànd ko ak yéen.
ndax day loo xam ne
Nee na moom da leen a waxoon ne day loo xam ne
maam Cheikh Ibra
maam Cheikh Ibra
mooy ki ko tàmbali woon,
mooy ki ko tàmbali woon,
ñu ànd ko ak Sëriñ Tuubaa.
ànd ko ak Serigne Touba,
Loolu nag di dox ba si noonu ñi
di loola nag di dox ba agsi ci nun ñii,
jaar ci seen maam jooju
jaar ci seen maam jooju,
doon nit ku baax koo xam ne royukaay la ci lépp,
di doonoon nit ku baax koo xam ne royukaay la ci lépp,
mu doy sëkk
mu doy sëkk
wet ga féete woon,
wet gam féete woon,
koo xam ne
doon koo xam ne
Yàlla baaxaloon la,
ku Yàlla baaxaloon la.
Yàlla dogaloon ngeen taxawal ko daayira bi
Yàlla dogal nga ngeen taxawaloon daayira bi, taxawal ko ko, jëme ko ci moom,
jëme ko ci moom, wan ko ne ko liggéey bi ngay liggéey gis nañ ko,
wan ko ne ko liggéey bii ngay liggéey gis nañu ko,
fas nañ ko yéene ànd ak yow,
fas nañ ko yéenee ànd ak yow
ba noppi di ay sëtam.
ba noppi di ay sëtam.
Loolu nag
Loolu nag
ak sant Yàlla rek lay doon,
ak sant Yàlla rek la doon,
ndax nit ku nekk
ndax nit ku nekk
bu sañoon bu nekkee ci lu baax
bu sañoon bu nekkee ci lu baax
mu dem ba ab sëtam fekk ko ca.
mu nekk ca, bu ko sañoon mu nekk ca ba ab sëtam fekk ko ca.
Kon nag loolu sant Yàlla la.
Kon nag loolu sant Yàlla la.
Def ngeen lu rafet, def ngeen jëf ju rafet, ndax loolu mooy jëfinu taalibe, mooy jëfinu yaaram it nag.
Def ngeen lu rafet, jëf ngeen jëf ju rafet, ndax loolu mooy jëfinu taalibe, mooy jëfinu yaaram it nag.
Ñu sant ci loolu, di ci ñaanal baax,
Sëriñ bi nee na mu ngi leen sant ci loolu bu baax te di leen ci ñaanal,
di ñaanal jëf ji
di leen ñaanal ci jëf ji ak àddiya ji ngeen ci boole.
ak hadiya ji ngeen ci boole. Liggéey bu rafet la, liggéey bu sell la it.
Liggéey bi liggéey bu rafet la, liggéey bu sell la it.
Waxoon naa leen fii
Nee na waxoon na leen fii ne
liggéey yi ñuy liggéey muy maam Seynabou Ndiaye ak yu ni mel,
liggéey bii ñuy liggéey muy maam Seynabou Ndiaye ak yi ni mel,
yooyu yëpp man ngeen a dem ba bu seetee
loolu yëpp mën ngeen a dem ba bu ak seetee
doxalin yi ci doxal
doxalin yi ñu ciy doxal,
ci wàllu paase, wàllu gan yeeg yooyu,
wàllu baas ak wàllu gan yi ak yooyu, biir baas bi, organisation yi,
biir baas yi, organisation yi, programme màggal bi, yooyu yëpp
programme màggal gi, yooyu
man ngeen a dem ba
yëpp mën ngeen a dem ba mu nekk seeni loxo.
mu nekk seen loxo, lañ fay waxtaane,
Lañ cay waxtaane
ngeen di ci waxtaan, di ci nas.
ngeen di ci waxtaan, di ci nas.
Gis naa sax bu xew yooyu amatee,
Gis nañ sax bu xëy yooyu amatee
yenn kër yi di jiital
yenn kër yi di
ab bis boo xam ne sët yi dañ koy waajale bis bi,
jiital bés boo xam ne dañ koy sëj dañ ko def di ko waajale bis bi.
sët yoo koy def
Sëj yi dañ ko ñoo koy def di ko waajale bis bi.
di ko waajale bis bi. Loolu lépp
Loolu lépp lu baax la.
Te mbooloo rek mooy doole.
Mbooloo rek nag mooy doole.
Bu ngeen boolee, bu ngeen booloo.
Bu ngeen booloo.
Mooy ni ngeen def.
Mooy nii ngeen def.
Lu ngeen bëgg a def.
Lu ngeen bëgg a def.
Ci lu baax.
Ci lu baax.
Fu ngeen bëgg a àgg.
Fu ngeen bëgg a àgg.
Ci lu baax.
Ci lu baax.
Suñu borom dina leen fi àggale.
Sunu borom dana leen fa àggale.
Kon nag ñu ngi leen sant bu baax.
Sëñ bi nee na ñoo ngi leen sant nag bu baax.
Di leen ñaanal bu baax.
Di leen ñaanal bu baax.
Seen barke maam.
Seen barke maam.
Cheikh Abdoulahi.
Cheikh Modou Abdoulahi.
Yàlla gàttandu leen.
Yàlla gàttandu leen. Ci barkeb Cheikh Ibra.
Sant nañ leen bu baax.
Sant nañ leen bu baax nag.
Yàlla may tawfeex.
Yàlla defal may tawfeex.
Ñu ànd ko di
Ñu ba ànd ko at yu bari. Allahumma amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Si Saliou moom ci dolli rek baax na.
Waaw, xanaa sant rek Fall, di leen ñaanal rek.
Badara mi ngi noonu.
Waaw, di leen doolee ñaan rek Fall, ndax waxi waaju baax bu waxee ba noppi rek wax ja kii na. Waaye damay wax ne rek jëfal ngeen ku mët a jëfal, jëfal ngeen it ku am pay, jëfal ngeen ku mët a jëfal, jëfal ngeen ku am pay. Sëriñ Modou Abdoulaye de ku ko jëfal mu fay la. Ah, man des fois léeg-léeg sax wax ci moom damay jafe, waaye li ma bokk na ci li ma gën a marqué, dama am benn tafsiru Quran bu ma doon jàng guddi ci Qaaluun, muy waxtaan ci yowmal xiyaam, indi yowma yi nekk ci alxuraan yëpp, sunu borom wax ci yowmal xiyaam. Maa ngi koy liir ba 3 heures, ma tëdd guddi gi yëpp, ma amee insomnie. Boobu maa ngi tëdd ci kër gi, mënatumaa nelaw. Ma tiit nag lool, man ah lii de doy na waar, ndax itamit nit dafa bokk ci moom léeg-léeg muy xalaat dee. Yàlla xam na ne keroog fanaanoo mu lu ma yenn 200. Ma xëy, soxna si tàngal ndékki, ma jël ci benn kaas nii, mu ne ma jëlal mburu mi, ma ne ko ah baal ma dem rek siyaari sëñ bi. Maa ma te ngaa jël mburu mi rek xéwlu, ma ne ko baal rek ma naan ci kafe gi rek dem nuyu sëñ bi. Ma naan kaas bi daal di teg, daal di dox jëm si ci kër gi. Bi ma ñëwee ba toll ak palanteer bi nii, daa do ci ëtt bi, ma daal di bàyyi seen ana sëñ bi, mu ne ma ah soriwut de, daa mel ni mu ngi ci saal bu njëkk bi de. Mu mel ni def maa dégg, daa di nag daa moo ka moo ubbil bunt boppam bunt bi, xale yaa ngi toog ci biir, daal di arrière, daal di toog ci kii bi, daal di wéeru. Ma jox ko 200, daal di àgg suuf, daal di koy siyaare. Mu ne ma Saliou, ma ne ko Fall, mu ne ma yow may ci alxuraan yëpp ba ko yàlla wax Cheikh Ibra Fall taxut, yàlla xam na ko. New ma yow ma yi yàlla wax ci alxuraan yëpp na bu bés pencee nii daa def ni nit danaa def nee net. Ma ne ko ah, mu ne ma Cheikh Ibra Fall taxut. Daa dama ne nag yéen nag bu këroogee nga man da ngeen ma gis. Daal cay teg ne nag am na sëriñ soo xam ne dañuy làqatu seen taalibe yomal xiyaam, waaye man bu boo liggéey naa da ngeen ma gis. Yàlla xam na ne waxuma ko dara, waaye daf maa ne bu yóbbu xiyaam rek da ngeen ma gis. Ku doy waar la. La ma waxoon ne jëfal na lislaam, siggal na yoon wi, mu ne su koo jam. Sëriñ bi nit la koo xam ne booy waxtaan ci moom danaan ab taalibeem la. Su dee sa doom la danaan danga naan lim ko jur a tax. Bu dee sa maam nga danaan li muy maamama. Waaye amul morom de. Lam naa wax ne nag bu ma leen wanee gannaaw ngeen may xam, loolu lu wér la. Daana wax ne sama gannaaw moo ëpp doole lool sama kanam, loolu sikkuwut. Mas na maa boole ak kenn ci doomam ca njaarim, am mag mu mag ci magi taalibe yi ku faatu, mu ne ma àndal maag diw, bu ngeen demee jox ko saafara si. Sët bi ne ko sama maam la ma sama baay yónni ne ma daa faatu. Sëñ mu ne ma Saaliw àndal ak diw mii dem jox ko saafara si, kooku xam na sëñ Ablaay, gis na Seex Ibra, te am na lu ma ko bëgg a laaj, sëñ Ablaay xam na ci dara. Ma ànd ak moom dem jox ko saafara si, mu siggi ne ma kii Saaliw, ma ne ko waaw, mu ne ma kii sëñ diwa, ma ne ko waaw, mu ne ma boo demee nga ne Moodu Ablaay tooñ na ma, fa ma jëlee ma dàqal fi ma indiwaat.
Ci njaareem yàlla na ko yàlla fayal barke Cheikh Ibra Fall. Serigne Cheikh, yàlla na nga fi yàgg te wér. Noo ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal Cheikh Abdoulaye sa jëwriñ ji, di ko ñaanal Serigne Jili ak mboolem ku rakk doomi Sëñ Modou Abdoulaye ak mboolem kuy sëtam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf Fall, yàlla na ngeen sut seen maamu tedd aw fan, barke Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Jël na ko.